Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bala ñoo sori nag di présenté li ñu war a waxtaane, dañuy ubbi jataay bi ci kàddu alquran yoo xam ndongali seen wet Sëriñ Fallou Seck moo koy yëkkati. Bu noppee, incha Allah, ñu xuus ci biir waxtaan bi.
أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Ñu tànn tamit mbokk moo xam ne kuñ xam la lool ci waar wi, rawatina waar wi mooy waxtaan lu jëm ci thème yu doon yu jëm ci lu demee nii, muy Sëriñ Ahmadou Mbacke Darou Mouhty yi, di sunu mbokkum daara, sunu mbokkum jàngkat ak jàngalekat, di yaraatekat, waaye tamit di xarit ci kër gi lool, bokk ci anam yu bari. Ñu yàgg a dégg tamit ay waxtaanam ñu bari di ci jariñu biir réew ak bitim réew, ñu meen ko ci ay plateau yu wuute. Kooku mooy nekk suñu kanam, incha Allah, ngir jàllale ñu tomb am solo boobu. Kon duma guddal bala maa jël waxtoom, dañ koy jébal kàddu gi rek ca taatan ko nag ak xel ak xol, fas yéene cee jariñu tamit nag, mu bañ a doon jotaay yoo xam ne dafay romb rek jàll dem ca duñ ci jariñu. Kon Sëriñ Ahmadou Mbacké, fal tatafaddal fadilatuka mashkura.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taliba yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax suñu kilifa yi ci jataay bi, di nuyu ak ziyaar bu baax itam suñu wayjur di kilifa bërëb bi, di Sëriñ Fallu Buso cubbu leen, di ñaan Yàlla mu gën ko yàggal ba taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci sàmm ndonol Sëñ Masamba Kanni Buso, suñu borom defal ko ci lu kawe njort te mu ànd koog mbokk yi yépp. Waaye di jaar ci moom di siyaar sunu mbokk yi nga xam ne Yàlla daa dogal ak xaritoo am ci suñu diggante ci biir kër gi. Loola buñ ci tuddee Sëñ Masamba mi nga xam ne moo doon ubbi jataay bi ak Sëñ Seexuna doomam, ñu mën a yóbbaale ñi ci des. Ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañu ne woon nañ waxtaane tasawuf al islaami fil bayaani al xadiimi, noonu la ko sëñ bi tudde, mooy tasawuf rek ci sëriñ bi, nan la ko sëriñ bi jàngalee. Ni nu bëgg a tërale waxtaan wi nag mooy danañ njëkk a leeral jëmmi tasawuf buñ ko waxee mooy lan, fan la bàyyi ko, tur wi kañ la sosu, ndax yonente bi ca la nekkoon wala ginnaawam la sosu, tasawuf it mooy lan ca dëgg-dëgg. Bu loolu jàllee, dinañ ñëw ci sëriñ bi ci boppam, naka la jàngalee tasawuf, naka la ko jëmmale itam. Tasawuf itam, ñi ko yàgg a weddi itam, fan lañ yàgg a mujj ak moom. Doog a ñëw itam ci xëy na li nga xam ne ñu bari dañ koy sikke ñenn ci ay murit ñu di ko def te di ko jaarale ci biir tasawuf. Kon dañuy njëkk wax ne tasawuf lu am solo la. Foofu la ñuy xamee solos waxtaan wi ngeen tànn, mawdu bi ngeen tànn, lu mat di waxtaane la, ndax tasawuf day lu am solo te bari ñu ko umpule, bari itam ñu ciy wax te desee dégg dëgg dëggi jubluwaayu tasawuf.
Tasawuf dafa am ñaari jafe-jafe. Jafe-jafe bi mooy ñu nekk ci biiram di wane melo woo xam ni wuute na ak tasawuf, tax ña ca biir, ña ca biti di leen jam. Ñaareelu jafe-jafe bi mooy ñu nekk ca biti xamuñu dara ci tasawuf nag di ko xeex ngir bëgg koo xeex rek ngir Yàlla, nga xam ne dañ ko noonu te Yàlla tax. Loolu lépp nag bu àndee ci li ñu xamee solos mawdu bi ngeen tànn ak war gi ñu war di waxtaane xeeti thème yu mel nii. Ndax tasawuf gàttal gi mooy buntub mucc, mucc dëgg-dëgg mëneesu ko am te laaloo ci tasawuf. Tasawuf xamle gi mooy ab xaaj la ci diine bu ci mënta génn itam. Xaaj la ci diine boo xam ne bu ci génnee sa diine manqué na, sa diine xajam na. Moom la Alquran doon tudde at tazkiya, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko tudde al ihsaan. Te loolu leer na ca xadisu Sayidna Jibril bi nga xam ne mooy ummu sunna, ñépp maase ci dëppoo ci. Bi Jibril ñëwee laaj yonente bi mal islaam, mal iman, mal ihsaan, Rasulullahi tontu ko ne an taabudallaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ci mujjug xadis bi Sayidna Muhammad bi Jibril demee dafa wax ne fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum, Jibril moo ñëwoon di leen xamal seen diine. Boroom xam-xam yi kon tëbbuloo ci ne, balluloo ci ne kon diine jëpp mi ngi ci biir xadis boobu, ndax ñett la ko laaj: iman, islaam, ihsaan. Islaam mooy xaaj bi nga xam ne xeeti jaamu Yàlla yépp moo koy lijjanti ak jëflante bi dox ci diggante nit ñi, te muy jëfi cër. Islaam mooy xaaj bi nga xam ne mooy lijjanti mbooleem jëfi saayir yi, li ngay jëf ci sa cër yi, ay julleeg woor ak jëflante bi, yooyu yépp islaam moo koy lijjanti. Boroom xam-xam yi koy jàngale nag ñu tudd leen al fuqaha. Xaaj ñaareel bi Jibril, Sayyidina Jibril laaj Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy al iman. Iman mooy jàngale lépp lu aju ci gëm Yàlla ak la ci aju lépp, ak ci gëm yonente yi, ak gëm téere yi, ak gëm malaayka yi, ak gëm bis penc ba, ak gëm dogal. Loolu it am na boroom xam-xam yoo xam ni loolu rek la ñuy yittewoo di ko jàng ka jàngale, ñu tudde leen ulamaa u tawxid. Ñu def ci téere yu bari yoo xam ne boo demee loolu rek nga cay fekk, mooy ilmu kalaam ak ilmu tawxid. Am na xaaj boo xam ni moom it day jëm ci xeeti maqaamaat yi ngay jaar, mooy tuub ak ragal Yàlla ak wakiirlu ak yi ni demee, ak xeeti axwaal yi nga xam ne mooy dab jaamukatub Yàlla bi, ak azwaaq mooy yi muy mos di ko yëg ci biiram, mu jugal mu di ko jural mbégum xol. Loolu yi ay mbir la, xam-xam bu yaatu la boo xam ne taalif nañ ci téere yu kenn xamu nu mu tollu. Boroom xam-xam yi koy jàngale ñooy as-suufiya, ñoom lañ tuddee as-suufiya. Kon ñetti xaaji lislaam yépp daa ñëw ci xadis boobu. Moo tax yonente bi wax ne fa innahu Jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Ihsaan nag lu yaatu la, Alquran indi na ca lu baree baree bare. Sëñ Tuubaa bu ñu gisee dafa wax ne imaan ba muy bañ ko laajee tariqaam bi ci lan la tege, dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bi tawxiidi wal islaamu bil fiqhi wal ihsaanu bit tasawufi. Islaam xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, imaan bokk. Islaam xam-xamu fiq moo koy jàngale, ihsaan nag xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Ihsaan nag buñ la ko doon gàttalal ñetti xaaj rek la: sa digganteeg sa boroom, ak sa digganteeg sa moroom, ak sa digganteeg yeneen mbindeef yi ak yeneen jëf yi. Sa digganteeg sa boroom moom la yonente bi waxoon an taabudallaha ka annaka taraah. Al ihsaanu an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu bari na lu koy jëmmal ci biir Alquran, te loola boo ko bëggee la ngay def mooy wattabiu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum li yabluwakumu ayyukumu ahsanu amalan. Kon ihsaan boo bëggee dox wuti sa borom ci ñaari maqaama yi Yonente bi tudd ci xadis bi mooy an taabudallaha ka annaka taraahu. Loolu mooy maqaamu shuhud, mooy dem ba Yàlla rek ngay bàyyi xel ci lépp. Fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu mooy maqaamu muraqaba, mooy Yàlla mi ngi lay gis ci lépp ak ci foo mën a ne ak ci anam goo mën a nekkee, suñu Borom mi ngi janloog yow. Wa huwa maakum aynama kuntum. Yëg-yëg boobu ngay yëg, loolu ihsaan moo koy jàngale, nan ngay def ba àgg foofu yi. Waaye ihsaan it da cee bokk, muy tasawuf da cee bokk it jàngale sa diggante ak sa morom, nooy ànd ak nit ñi, say ñaari wayjur, say jege ñaale, jullit ñëpp, mbindeef yi, naka ngay jëflanteeg ñoom, ndax ku ci ne am nga noo war a jëflanteeg moom. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan, idfa billati hiya ahsanu sayyi'atan nahnu a'lamu bima yasifuna wa qulu linnaasi husnan, man jaa bil xasanati fa lahu xayru minha wa man jaa bi sayyi'ati. Maanaam aay yi mu wax yépp day jëmmal wetu ñaareel gi nga xam ne mooy jëflante bi dox sa diggante ak nit ñi, rawatina ñi la gën a jege, say wayjur, say jege ñaale, ñi nga bokkal dëkk, ñi nga bokkal kër, ak mboolem koy jëflante rek ci mbindeef yi. Ñetteelu wet gi ci lixsaan mooy sa digganteeg li ngay jëf. Yonente bi daana wax ne inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu. Mooy li mu wax ne inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay, maanaam ihsaan day dugg ci lépp, génnul ci dara. Kon tasawuf gàttal gi mooy moom la yonente bi doon tudde ihsaan. Borom xam-xam yi gëstu ko, ku ne xam na ne diine jëpp ca njëlbeen jenn la woon, lenn la woon itam, yonente bi daa ko jàngale. Ginnaaw bi la am ñu topp benn banqaas bu ñu tudde imaan, di ca gëstu ba def ci téere yu bari, ñu tudde ko xam-xamu tawxiid. Am ñu bo topp benn banqaas bu ñu tudde fiq, di ca gëstu, dajale mboolem la ci yonente ba wax ak la ca aju ba géeju ca, ñu leen di tudde ay fuqaha. Ihsaan it noonu la demee, am ñu topp beneen banqaas boo xam ne day yittewoo jëfi xol yi. Kon ihsaan muy tasawuf mooy liy mottali diine yi nit ki, mooy li tax sa diggante ak sa borom jag, mooy lii tax sa diggante ak mbindeef yi jag, moog lii tax, mooy lii tax doo am ak jafe-jafe benn mbindeef. Waxuma la doomu aadama, waaye mbindeef yi sax doo am ak ñoom jafe-jafe, benn mbindeef rek. Te mu bari loolu ay meññet, ay meññet. Alquran tuddal nañu yu bari yoo xam ne suñu borom muxsinoon yi la ko dig, mooy ñiy dund ihsaan, ñiy dund tasawuf. Inna Allaha yuhibbul muxsinina, wallahu yuhibbul muxsinina, inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuuna. Mooy Yàlla da leen a bëggal boppam, di ànd ak ñoom maiya xaasa boo xam ne bokkut ak bi mu ànd ak ñëpp. Laa yudii'u ajra al muxsinina wa bushra lil muxsinina. Di leen defal ay bushrayaat, mooy di leen wan ci gént ak lu dul gént ay mbir yoo xam ne day dalal seen xel, di leen defal tawfiix yu rëy ci seen dund, barke bu rëy ak leer bu rëy goo xam dañ koy dund ci seen biir. Te loolu li leen di fay rek mooy lam fayoon yonente ya fi mu ne: salaamun ala Ibrahima kadalika najzi almuxsinina, salaamun ala ali yasina inna kadalika najzi almuxsinina. Gis nañ sax mu wax ne lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaau almuxsinina. Léeg-léeg nga dégg ci sëriñ bi ñu ne la Yàlla da koo jox, am na fu wax ne suñu borom jox na ko xaliba kun, mooy jox na ko li ñuy wax kun fa yakun, mooy lu mu bëgg Yàlla fekk ko ci. Loolu yi suñu borom a ko njëkk wax ci Alquran: lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu mooy kun fa yakun, laka ma tashaa'u indi. Loolu mooy loo bëgg ma fekk la ci. Moo tax sëriñ bi gis ngeen ci tabam, Sëriñ Tuubaa doon ko tabe, danañ ci ñëw. Bu ñu gisee, yaakaar naa bis bi ñuy màggal, dañuy màggal, bu ma juumul, bis bi sëriñ bu mag bi wanoon sëriñ Masamba Kanni Bousso Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, du noonu la? Waaw. Kon loolu xam ngeen ne maa sëñ bi la ko suñu borom defaloon tawféex jooji la sukkandiku ba nag di ci joxewaat nag. Gis nañ ñu wan al-lawhul mahfuz, gis nañ ci biir mag ñi ñoo xam ne defaloon na leen fu waxtu julli jotee ñu janloo Kaaba ga, xam ne waxtu jot na, doo ko tàmbalee julli, ak yeneen ak yeneen.
Kon jëmmi ihsaan ak tasawuf suñu borom da cee digge lu bare bare. Jëmmi tasawuf nag borom xam-xam yi dañ ko yàgg a xaaj, maanaam jëmmi xam-xam rek ñaari xaaj la. Dafa am xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ñenn ñi di ko tuddee ilmu zahiri wal batini, ñenn ñi di ko tuddee ilmu diyanati wal qada, ñenn ñi di ko tuddee al xaqiqa wa sharia. Waaye tur yi benn la, mooy ñaari xam-xam moo am. Xam-xam boo xam ne day lijjanti mbiri zahiri ak xam-xam boo xam ne day lijjanti mbiri baatini. Mbiri zahiri yi mooy mbooleem jaamu yàlla yi, julleeg, woor ak laab ak aj Makka ak jihaad ak xudóot yeeg mbirum pase ak mbirum njaay ak mbirum sëy ak mbirum fayonto, yooyu yëpp xam ngeen ne fiq moo koy jàngale. Boo duggee risaala yii rek nga ciy fekk. Waaye am na beneen xeetu xam-xam boo xam ni day yittewoo jëfi xol yi, jëfi xol yi, te mooy gëm yàlla ak yaqiin ak dëgg ak sellal ak maarifa billahi ak wakiirlu ci suñu borom ak bëgg yàlla ak gërëm ko ak tudd ko ak sant ko ak ragal ko ak bàyyi ko xel ak di xalaat ci moom ak muñ ak doylu ak féetale sa lépp suñu borom ak jege suñu borom ak wajdu ak jàq ak wajalul qalbi di suñu borom ida dukira allahu wajilat qulubuhum. Maanaa yooyu kenn ku ne mën ngaa dem ba àgg ca, waaye nag daa amu yoon. Xam-xam bi koy jàngale moom la ñuy tuddee ilmu al batin, ñeneen ñi ko tuddee ilmul qada, ilmul diyaana bokk, ñeneen ñi tuddee ilmul xaqiqa. Nga xam ne lii ay yëg-yëgi xol la, doxub xol la. Xam nga suñu borom moo ne woo fa firru ilallahi saari'u, maanaam suñu borom moo ne daw leen wut si ba. Daw boobu nag ak dox boobu ku ne xam ne du doxub zahir, doxub xol la. Moo tax xol bi dafa am ay jikko yu bon yoo xam ne mën na cee boof, mooy li suñu borom di tuddee baatinul ismi wa daru zahiral ismi wa baatinahu. Lu mel ne rëy, mën ngaa bàyyi bakkaar yu rëy yu mag yépp yi ñu xam yu zahir yi, doo naan sàngara, doo njaalo, fekk yow doo dugg àjjana ndax sa xol jagut, da nga rëy. Yonente bi nee na ku am dara ci rëy doo dugg àjjana moom. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbi misqaalu darratin min al kibri wala min kibr. Lu mel ne rëy ak naw jëf ak woru ak yëg sa bopp jàpp ne yaa gën nit ñi, ak nay ak mer, gaaw a mer, ak ngistal ak nuuru ci mooy yàlla masalan, ak bëgg di fayantoo ak kiñaan ak soxor ak wor. Xeet yooyu ay jikko la yoo xam ni bu nekkee sa xol ëllëg nga mucc fi ne dana jafe. Suñu borom dafa wax ne ëllëg moom la fay tax a mucc ma illa man ata allaha bi qalbin salim. Xol bu jag rek nga fay indaale mën a mucc. Xol bu jag nag xam-xam bi kese moo koy jàngale, muy xam-xamu tasawuf. Moom la sëñ bi waxoon al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwali, fa awalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wa'i. Nee na xam-xam ñaari xam-xam la, benn bi day jagal sa kaw waaye benn bi sa biir lay jagal, te mooy xam-xamu tasawuf. Wax nag ne fa man ila ixlaali lawalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama. Xam-xamu zahir boobu yi nga xam ne mooy julli yeeg woor yooyu moom boo ca gàttañ loo wala defoo ko wala nga am ca maanaam def nga xotti war maam, nee na fii ci àdduna dañ lay faate ndax fuqahaa yi dañ lay àtte moom léegi faat la. Waaye beneen xam-xam bi nag nee na boo ko neenalee ëllëg ngay alku. Wa man yakun bi thani daa ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali. Ëllëg ngay alku ndax da nga fay dem yóbbaale fa xol bu taq, te foofa suñu borom nee na yawma laa yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi qalbin salim. Kon tasawuf mënul a ñàkk, ku ko neenal rek neenal nga xaaj bu rëy ci diine ji boo xam ni ci la mucc aju, mooy lubbul islaam wa jawharuhu. Koo gis ku mucc ëllëg itam laaloon na ci tasawuf. Ñu ñëw nag ci feeñu tasawuf. Tasawuf mooy la yonente ba doon dund, léppi diine benn la woon. Ginnaaw yonente bi Ibnu Xaldun ci muqaddima bi wax na ne dafa bari ay futuxaat ak mbiri adduna yu bari tàbb si, xéewali adduna yu tàbb si, ñu bari wuti adduna. Ña desoon ca la yonente bi Nekkoon bàyyi woon ko fi, ñoo ñe leen di tudde as suufiya al mutasawifa. Loolu leer na ci muqaddimatu Ibnu Xaldun, wax ne wa asluha al ukufu ala al ibadati. Dafa wax sax ne anna tariqata haulai al qawmi lam tazal inda salafi al ummati wa kibaariha min alsahabati waltabiina wa man baadahum tariqata alxaqi walhidaya, wa asluha al ukufu ala al ibadati wal inqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha. Ba ca mujj ga mu wax ne fa lamma fasal iqbaalu ala dunya fi alqarni althani wa ma baadahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati dunya, ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiyati wal mutasawifa. Ci xarnum ñaareel bi adduna daa dugg si, ñu bari nekk ci nguur gi di lëñ lëñi ak xëccoo ak wut adduna. Ña desoon nag ca la yonente bi nekkoon, nee na ñooñee lañ tuddee as suufiya. Kon baat la boo xam ni baat bi rek daa yegg da moo njëkk a feeñ mboolem yu bari yi ngay dégg ci yoo xam ni ginnaaw bi la feeñ. Gis nañ Sufyaanu Sawri di sëriñu imaam Ahmad ibnu Hanbal, génn àdduna atum 161. Daana wax ne lawla Abu Haashimin suufi maa araftu daqaiqa riya. Nee na sew-sew yi nekk ci ngistal ci Abu Hashim as-Suufi laa ko xame, bu du woon ak moom du ma ko xam mukk. Te Abu Hashim as-Suufi mii, man gis nga as-Suufi la wax. Lii da nga ko fekk ci al fatawa al xadisiya bu Ibnu Hajar al Haythami ak sifatu safwa bu Ibnul Jawzi. Am na sax ku jiitu ko, am alxasanul Basri, ku ne xam na ko, di taalibeeb Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib, daana wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq. Neen damaa ñëw ci kaaba gi di wër, fekk fi ab suufi, mu bëgg ko jox ab sarax, am lu ma ko jox, mu ne ma man kat maa ngi ñeent 15, doy na ma sëkk. Ndax suufiyanke yi mosuñoo yittewoo maanaam lu bari mi ngoog. Kon baat bi rek teel naa feeñ, mën nañ ne daanaka mook saxaaba yi ñoo xaw a ànd. Gis nañ sax ku mel ne Musaawir al Warraq génn àdduna atum, Xasan Basri mi ngi génn àdduna atum 110, Musaawir al Warraq mi ngi génn àdduna atum 150. Ñoo ñëpp ñoo njëkk génn àdduna Sufyaan Thawri. Waaye Musaawir mi ku ne xam na ci borom asxaabu sunan yëpp ak imam Muslim génneel nañ ko xadis, bokk ci ñi nga xam ne ñoom lañu sukkandikoo ci xadis. Gis nañ ci wayam mu wax ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin araada bihi tariqa ila al xiyaana. Nga xam ne tasawuf daa mel ne ci saqaafa jamono joojee moo doon ak mbaax la woon. Mu ne kii day wane ne tasawuf ci la ne, fekk nag moom da ci nekk nekkul rek, waaye nekku ci, ndax moom baaxul, ndax tasawuf moom ci ne moom duñu wor te moom day wor. Kon tasawuf lu yàgg la, alquran moo ko jàngale, tudde ko tazkiya ak mujahada. Ci alquran la ñuy fekk wa jahidu fillahi xaqa jihaadi. Al jihaadu fillahi bokk rek jihaadul qitaal. Ku ne xam na ne jihaad yéex nañ koo digal yonente bi. Ay yi wàcce Màkka yépp tey wax ci jihaad yépp jihaadu nafsi lay wax, ak jihaad wa jahidu bihi mooy jihaad bil quranil karim jihaadan kabiran, ak walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Moom la yonente bi waxoon ci xadisu imam Ahmad ne al mujahidu man jahada nafsahu lillahi aw fillahi. Kon jihaadu nafsi ayat yi koy wax yépp ci alquran karim ak ci xadis yonente bi, rawatina yi njëkk Makka, yi jamonoy Makka njëkk Madina, yooyu yépp ci jihaad bi nga xam ne moom la sufiyanke yi def ngir xeex ak seen bakkan ba génne ci mboolem jikko yu bon yi, dugal ci mboolem jikko yu baax yi, ci lay wax. Tazkiya itam noonu, tazkiya gis nañ Sayyiduna Ibrahima alayhi salaam moo ñaanoon sunu borom tabaraka wa taala ne ko rabbana wabaat fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa yuzakkihim. Ñaan sunu borom mu wàcce ci biir jaam ñi ak i sëtam koo xam ni da leen di jàngal diine sunu borom, di leen tëskiya. Xam nga tëskiya la mujj foofu bi sunu borom di nangu ñaan gi, gis nga tëskiya la jiital. Dafa wax ne laqad manna allahu ala almuminina is baata fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba. Maanaam tazkiya la jiital, mooy koo xam day defar seen ruux, di leen tërbiya, booleeg di leen jàngal.
Ndax njàngum kese lu am solo la, waaye nag doyut. Nit ki mën naa jàng ba noppi mujj fu ne, waaye ku ñu yar, yar sa xol, yar sa ruux, ci mbaax rek nga jëm. Waaye tazkiya boobu it nag, ku ne xam na ne mënaloo ko sa bopp. Kenn ku ko mënal sa bopp, bu fekkoon kenn ku ne mënal na ko sa bopp, du aaji sunu borom di yabal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy tazkiya gaañi. Kon tazkiya dafa am aw yoon woo xam ni ka la ca jiitu am ci tajriba, xam ko, xam pakk yi, kookee moo la ca mën a teete. Loolu moo tax ñu wutub sëriñ. Te loolu gis nañ ci alquran, ànd gii nu ànd ak sëriñ si, suñu borom moo ko wax, lépp tasawuf ci alquran la ne, amul lenn loo xam ne mën nga ne ci tasawuf ne lu nekkul ci alquran, amul. Suñu borom moo wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Maanaam ku Yàlla nëmmuta jubbanti, dala dul booleeg waliyun murshid, mooy waliyu wu lay jubbanti. Gis nañ Sayyidina Muusa alayhi salaam di yonent, suñu borom yabal ko ci jëmm joo xam ni ba mu ñëwee dane ko hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan, mooy irshad boobu. Wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan, murshid la la Yàlla dul booleel. Seydina Moussa bi mu ñëwee irshad boobu mel ne doon sàkku ci Seydina ki ñuy wax alxadir wala alxudar, waaye moom dana ko yow innaka lan tastatia ma'i sabra, mënunoo ànd maa yow, wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubran, ndax li may def doo ko xam te man bëgguma ko diingat mbaa kuy jàmbat. Ndax yoonu tërbiya bokkut ak yoonu jàngale. Jàngale moom da ngay laaj ñuy tontu, tërbiya nag da ngay roy, da ngay topp ci ginnaawam rek. Maanaam ki lay jàngal da lay wax ne boo bëggee dem jumaa ja fii ngay jógee jaar fii, boo demee ba mu yàgg nga jàdd, boo gisee ab pënu nga jàdd ca wet ga, boo gisee nga jàddaat. Xam kooku fi ne mën ngaa dem waaye mën ngaa bañ a àgg jumaa ja fi ne. Ki lay tërbiya rek da lay wax ne kaay nu dem, nga topp ci ginnaawam, amul laaj, jéego bu mu seq nga teg, fu mu teg tànkam nga teg fa tànkam, bu yàggee ngeen àgg mën la jumaa jaa ngi nii. Mooy ha anta wa rabbu wa anna ila rabbika al muntaha. Kon Seydina Moussa jaamu Yàlla boobee, gis nga dana ko fa in ittabaatani fala tasalni an cheyin xatta uxdita laka minhu dikran. Bu laaj ba gis ngeen fa mujj, fañ mujj ñoom. Kon amub sëriñ it alquran moonu ci woo jëm, wattabi sabila man anaaba ilay arrahmanu fasal bihi xabiran. Fi ne boo bëggee ñaan say aajo moom wax na ne ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Waaye xam Yàlla ak dem fa sunu borom, loolu boo ko bëggee moom dana la arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbiuka mislu xabir, wala yunabbiuka mislu xabir. Maanaam fi ne xam-xam mag ñii topp na Sëriñ Tuubaa amut ku leen ëpp xam-xam, ku leen gën a géeju ci xam-xam. Loolu mën nañ cee joxe misaal borom bis bii rek, muy sëñ Masamba Kanni Bousso bi. Ku gis diiwaanu wayam bii ak liñ ci jot a dajale, di nga xam ni maanaam ci xam-xam moom bëriwul ñu ko ci sut. Te gis ngeen mu bàyyi loolu lépp jébbal boppam Sëriñ Tuubaa, seey itam ci bëgg Sëriñ Tuubaa. Gis ngeen dëkk bi Daarul Xadiim la ko tudde, muy kër Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa itam jaar ak ñoom fa yonente ba daa jaar ak saxaaba ya, bañ gis ci ñoom melo yoo xam ni doo ko gisati ci kaw suuf sëñ bi, ca saxaaba ya la mujjoon. Li sëñ Masamba bi nettali ci li mu bind ci moom ne dafa doon siyaare sëriñ ba bis, nee na dem ba jege njéeréem wàcc di julli yoor yoor. Gis ngeen rek ni ñu fonke, waxuma la farata yooyu, naafile yi yépp lañ daa def. Di julli yoor yoor, fekk yoroon na ñaari dërëmi ngurdu bu ma juumul, ñaari dërëmi ngurdu ca jamono jooju ku ne xam na ne alal ju rëy la, alal ju bari la. Nee na ba mu demee, ba mu jullee ba noppi ba dem di siyaar sëriñ ba, xool ndekete ñaar dërëm ya rot na ca fa mu doon jullee, mu dëpp ñëw di ko xool. Bi mu ñëwee di Gis ñaari dërëm yi fi mu rot, mu xool gis fa beneen dërëm, muy ñetti dërëm, mu xam ne am na ci boo xam ne moomu ko. Mu ne fa ñukk ñaari dërëm yi ak dërëm boobee dem, ndax bëggut a jël dërëm boo xam ni bokkut ak bu mu moom di ko yóbbul Sëriñ Tuubaa addiya, te dërëm yi dañoo nuroo ba xamewu ci ban la moom ak bu mu moomut. Seetal googu sàmm rek. Ñu bari bu doon ñoom da nga ñëw jël sa ñaar ka maandu ba maandu day ñaar jël ñaara moom dem. Am na ñoo xam ne moom saa waay bu doon ñett ñëpp nga jël naa dama koy sarxe wala waa ji bu ma ko defal ko ci fenn. Kon jëmmi tasawuf fi ne mënoon nañoo fi ne boo doon jël dundu Sëñ Masamba Kanni rek di ko jàngale fi ne daa doy dëgg dëgg tasawuf Sëñ Tuubaa. Kon tasawuf loolu rek la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisam bari na luy tegtale ne amub sëriñ daa mënta ñàkk. Yonente bi Seydina Abu Darrin al-Ghifari mas na ko laaj ne ko ar rajulu yuhibbu al qawma wala yastatiu an yacmala ka amalihim. Nit a ngi koo xam ni daa bëgg jëmm te mënta jëf la muy jëf. Yonente bi ne ko anta yaa aba dar maa man ahbabt, ki nga bëgg kooki bul sikk ne du ngeen teqali ko mukk, du ngeen teqali ko fii, du ngeen teqali ko fële. Am na beneen riwaaye boo xam ne yuxsarul maru maa man ahab, ndax nit ki la yonte bi wax ne ar rajulu ala diini xalilihi. Waaw, Sayyiduna Handala gis nañ daana wax ne benn bis dafa jóge ca yonente ba dem këram, fekk nee na bu ma nekkee ci yonente bi xaal bi ma yëg ci sama xol day yéemu. Ma dem ca kër ga foog xale yi nekk ci mbiri kër yi, xaal ba dem, ma génn nag ne naa ko jàmbat yonente bi. Bi mu deseeg Seydina Aboubacar ne ko naafaqa Handala, Handala de am ne naafiq la. Seydina Aboubacar ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ko bu ma nekkee fi yonente bi dinaa yëg xaal boo xam ni day yéemu ci mbiri xol, waaye bu ma fa jógee ba dem kër ga rek mbir mi soppi ko. Mu ne ko yow loolu yi nga yëg man it moom la yëg. Léegi nan dem laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee yonente bi ne leen law kaanat takunu qulubukum kama takunu inda dikri la saafahatkum almalaikatu xatta tusallima alaykum fi turuq. Beneen riwaaya bi da wax ne walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafahatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum. Bu ngeen nekkee fi man xaal bi ngeen di yëg bu ngeen ci doon sax malayka yi dañuy saafu anteeg yéen ci digg bëccëgu ndara kam. Loolu la ñuy yëg ne kon am na jëmm yoo xam ne boo toog ak ñoom seen xol day communiquer ak sa xol, lenn ci leerug seen xol di dugg ci sa xol. Gis nga soj mii rek fi ne boo sojee am na ñoo xam ne boo toog ñoom wàll leen ko sëñ bi, nitu Yàlla kay leer gam yor ci biiram boo toogee moom mu am lu mu la ci wàll. Am na ñoo xam ne boo jotaay ak ñoom maanaam yàgg jotaay ñoom diir su néew rek da ngay daal di jag, nga gis soppi gu bëri am ci sa dund. Am na ñoo xam ne boo leen tegee bët sax du yonente bi boo wax ne laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani, laa tamassu naaru musliman ra'aani aw ra'a man ra'aani. Loolu mi ngi ci sunan Tirmisi, Abu Isa Tirmisi, Muhammad ibn Isa Tirmisi wax ne jullit boo xam ne teg na ko bët du dugg sa war a mukk. Kon ginnaaw am na jëmm joo xam ne boo gisee doo lakk. Xam nga Yàlla sëñ bi dafa bari le, moo tax ànd akub sëriñ day lu mënta ñàkk. Sëriñ nag borom xam-xam yàgg nañ cee wax, jëmm lay doon joo xam ni moom day amub sëriñ moom it ñu am fuñ ko jaarale mu doog laa mën a jaarale fenn, mu xam itam fam lay jaarale itam ginnaaw ba mu xamee xam-xami sariya ak la ca aju lépp. Bu ko dee sëriñ si itam ñoo mën a ràññee xeeti bakkan yi. Ku ne xam ne ne tolluwaay yi wuute nañ, am na foo xam ne boo fa toll sa bakkan bakkanu kéefar lay doon daanaka, du nangu Yàlla, du nangu lu jëm ci Yàlla, lu bon rek lay bëgg. Foofu boo nekkee ab jullit nag mën nga caa génn moom, waaye jullit bi it mën naa nekk ci an nafsu lawaama. Yooyu yëpp Alxuraan a ko jàngale. Laa uqsimu bi nafsi lawaama, an nafsu al amaaratu bi suu i boog laa wax, al amaaratu bi suu, bakkan boo xam lu bon rek lay digal. Waxtu ne sa bakkan da lay jëmee ci bànneex yi nga xam ne neexut Yàlla, da la xool loolu bon, di la ko digluloo, di la ko waxloo, di la ko jëfloo.
Bakkan boobu yi, borom xam-xam yi tasawuf yi yàgg nañu jàngale ay meloom. Dafa am nu ñu koy xàmmee, mooy borom day nay, day xër ci àdduna, day guddi mébét itam, day topp bànneex itam, day iñaan itam, day sàggan te day mën a mer. Foofu boo àndee ak ñoom, dañ la fay génne, dugal la ci beneen xeetu bakkan, mooy soppi sa tolluwaay, yóbbu ko ci an nafsul lawaama. Nafsul lawaama dafa am melo, ñoom it duñ koy xàmmee. Yi yëpp seeni mustalahaat la. Xam nga mutasawwifa yi dañoo def tajriba bu rëy ci jamono yonte ba léegi, dajale ay tajaarib yoo xam ni soo duggul seen biir mënoo ko xam. Nafsul lawaama dañuy wax ne mooy koo xam day yedd, day bari ay yeddaale. Ni muy yedde boppam nan lay critiquer ji ci des nag, day bari critique moom, ñëpp lay critiquer, kenn du jag fi kanam. Waaye day jëfloo xalaatam itam, day mën a naw jëfam itam, waaye day mën a dégg nga maanaam lu waay wax lu mu àndul rek day daal taxaw sa kanam. I'tiraad day bari ngistal itam, ak riyaawul xafi itam da ko yomb, ak xubbu shahwa wa suhra itam, day bëgg a siiw itam, day bëgg a siiw. Foofu itam sëriñ bi bu ngeen yàggee mu génne dafa dugal la ci al nafsul mulhama wa nafsi wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsul mulhama wax nañ la, ñoom it wax nañ ay meloom, mooy ku ki tollu foofu day tabe, day doylu, day bëgg xam-xam itam, day mën a tooxlu itam, day mën a muñ, day lewet.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.